Mu delloo xam ne man salla alayya kuntu safihu yawmal qiyaamati wa man lam yusalli alayya fa anna bari'un minhu. Ku julli ci man, man yonent bi maa koy ràmm yawmal qiyaam. Ku jullul ci man nag, man yonent bi dañ naa ba set wecc ci yow. Bokk na ci hadis boobu li yonent bi wax ne yu am yumiru bi xawmin ilal jannati fa yuxti'uuna tarix, xaalu yaa rasulallahi walima daaka, xaala samihu ismi walam yusallu alayya. Yonent bi nee na bu yemal xiyaamee dana am aw nit woo xam ne dañ leen digal ne leen dem leen àjjana, dem leen dugg àjjana, ñu réer, ñu réer yoonu àjjana, ñu réer mel ne ku gëlëm nga xam duñ mën a àgg ci àjjana. Saxaabi yi ne ko waaw yow yonent bi Yàlla bi, lu waral loolu? Lu waral ñooñee ñu ne leen dem leen dugg àjjana?